Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, di leen balu xaq, rawatina ci at mu bees mi nga xam ne ci la ñu dugg. Yal na Yàlla suñu boroom may ñu ci mbaaxam ak coobareem ak sañ-sañam, ñu fekke ko ay at di ko tal. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñi abonné ak ñi abonné wul ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Tabaarakallahu, di jégalu ci gëj a dugal gi nga xam ne gëj nañ ko dugal lu ñuy jariñ di leen jariñ. Lépp lu ñu leen dugalal, lépp lu ci nekk ci njariñ, yàlla na Yàlla suñu borom defal leen ko. Lépp lu ci nekk ci kaaraange, yàlla na Yàlla suñu borom defal leen ko. Tey nag ñoo ngi fas yéene ñëw ak yéen ci bépp borom kër boo xam ne bëgg nga Yàlla di la yombalal sa dundu njaboot, incha Allah, kulla yawmin, ci sooratul Ixlaas. Ko sooratul Ixlaas nag, nañu xam ne lu yombalal la ci wàllu am-am, lu yombalal la ci wàllu am-am. Danañ leen ci jox benn tey, incha Allah. Ku ko jëfee noonu ci kattanu Yàlla suñu borom, Yàlla dina la yombalal sa dunduk njaboot, incha Allah. Xam nga sooratul Ixlaas, soo ko xoolee, am na juróomi turi Yàlla yu ca nekk. Allahu, baatu Allah ñëw na fa ñaari yoon. Baatu ahad ñëw na fa benn yoon. Waaw, kufaan ahad bu mujj ba nag bokku ca. Huwa ñëw na fi benn yoon. Asamadu ñëw na ca benn yoon. Soo leen boolee, soo boolee ñaari Allah yi, Allah 66 la, 66 deux fois, ak ahad, ahad, baatu ahad 13 la, baatu huwa 11 la, baatu samad boo ko boolee dafa lay jox asamadu. Bu fekkee da nga koo def alif ak laam, asamadu dafa lay jox 135. Soo leen boole ñoom ñëpp nga calculer ko, dafa lay jox 291, 291. Soo bindee, su fekkee da ngaa jël nafaxatul yow mi, nga jël nafaxatu yow min, nafaxatu yow min, nga calculer ko, moom itam da lay jox 291. Waaw, moom itam da lay jox 291. Léegi ni nga koy defee nag mooy bis bu nekk, gannaaw bu jant bi yëkkati ko ba naafi la war, da ngay julli ñetti rakka. Ñetti rakka lay doon, ñetti rakka lay doon di benn sëlmal, ñetti rakka lay doon di benn sëlmal. Waaw, rakka bu njëkk bi yaa ngi ci jàng fatiha benn yoon, nga jàng ixlaas benn yoon. Rakka ñaareel ba nga jàng fatiha benn yoon, jàng ixlaas 90 yoon, mooy 90 fois. Rakka ñetteel ba nga jàng fatiha benn yoon, jàng suratul ixlaas 200, muy 200, nga sëlmal. Ñaan loo bëgg a ñaan nag, yow yaa xam. Incha Allahu, kuy sax di def loolu, doo ñàkk mukk sa dépense kër, incha Allah. Yàlla na Yàlla defal nu ci njariñ, defal leen ci njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.